Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Ñu bàyyi la rek nga ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci boppu yéenekaay yi.
Waaw, xam naa nag ngir dikk waaw ci xëtu njëkk bopp yéenekaay yi, dañ koy tàmbaleek yéenekaay bi nga xam ne moom mooy L'Observateur. Ñoom nag, soxna Fatima, dañoo fësal seen xët wu njëkk ki nga xam ne nag moom mooy Farba Ngom ak nag mbir yooyu nga xam ne ñu ngi ko ci tudd ba nag tax ñu yëkkati mbalaanu kiraayam. Ñu ne moom nag dina face aux juges li nga xam ne kon mooy jeudi bii ñu dëgmal, soxna Fatima. Ba léegi te fësal nañ li nga xam ne police. Ñu ne nag vaste mouvement am na fa. Ñu ne nag le renseignement, les frontières ak nga xam ne mooy sécurité publique yëpp daal, ña fa nekkoon, soxna Fatima, jëlee nañ leen fa, teg fa yeneeni nit.
Ñu daal di jàll ci beneen yéenekaay.
Deux minutes l'essentiel, ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne nag moom mooy mbirum banque ak nag nee na yu bëri daal yoo xam ne, soxna Fatima, dañuy faral di ko fa nemmeeku, muy nag ay sénégalais yoo xam ne sax, soxna Fatima, dañuy am ay jafe-jafe ci wàllum banque, lu si mel ni ay taux yoo xam ne day seer lool, jàpp jëm 14 en tout cas ba 22% ci ay taux, lu si mel ni ay chèque de guichet yoo xam ne ñu ne dañ koy facturer ba 27 000 francs CFA, lu si mel ni ay lettre de non engagement yu yegg ba 60 000, ak daal ay données personnelles, seeni données personnelles yu ñuy partagé, muy daal ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne nekk na ci secteur li nga xam ne moom mooy banque yi. Ba nag ñu ne ñu ngi wante ñi nga xam ne ñoom ñooy, soxna Fatima, député yi, boobu le combat nañ ko porté devant l'Assemblée nationale, ndax nag nit ñi sonn nañ lool, sénégalais yi, seen digg ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni banque. Ba tax sax ñu ne kii di Famara Ibrahima Cissé amoon na place bu baax a baax foofu la ci Assemblée nationale.
Mu nekk lu am solo. Ñu daal di ñëw ci Walf Quotidien.
Ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne nag mooy fermeture base militaire française yi nga xam ne dañoo nekkoon, soxna Fatima, fii ci Ndakaaru. Ñu loolu nag tax na ba ay licenciement kon jib na ca, ndax nag am na ñu bëri ñoo xam ne ay doomu Sénégal lañ, dañ doon liggéey en tout cas ci yooyu les base, te nag ñoom ñëpp, soxna Fatima, am na ab lettre collectif boo xam ne daf leen di dàq, maanaam dañuy dakkal seen liggéey boobule.
Ñu daal di ñëw ci Vox Pop.
Dañoo fësal seen xët bu njëkk xalif bi nga xam ne kon mooy Serigne Bassirou Mbacké Anta mi génn àdduna fa nga xam ne nag kon moom mooy Daaru Muxti, ak nag Serigne Khalid Mbacké mi nga xam ne kon doomu borom daaru la. Fi mu nekk nii sax moom mooy xalif bu bees bi. Ñëwaat nañ it ci li nga xam ne mooy opposition bu Sénégal. Ñoo fi mu nekk dañoo def bloc, soxna Fatima, li toll ci 71 parti wala ay mouvement daal ak association ñoo dajee taxawal li nga xam ne moom mooy FDR. Ñu ne nag kii di PDS gisuñu ko fa, soxna Fatima. Ba léegi dee yu bëri yi nga xam ne mu ngi am ci réew mi, ñu ne nag en tout cas en moins de 2 semaines, soxna Fatima, lu toll si 40 personnes ñàkk nañ seen bakkan ci kaw tali bi.
Mu nekk lu tiis. Ñu daal di ñëw ci L'As.
Yéen kay dañoo fësal seen xët bu njëkk mbirum raffinage bu pétrole la ak nag pétrole bu Sangomar par nag lii di SAR, Société africaine de raffinage bi. Ñu ne nag fi mu nekk nii Sénégal dugg na en action. Xam nga nag bi fi mu nekk nii, soxna Fatima, pétrole lu bëri en tout cas li ñu doon soxla ci ay pétrole dañ ko doon exporté ci, wala boog dañ ko doon importé du moins ci yeneen dëkk. Woon fi mu nekk nii nag ñu ne lii di SAR pare na pour raffiner ci jamono joo xam ne nag kon Sénégal daa am pétrole boppam, soxna Fatima. Wante itam opposition bi nga xam ne ñu ne Renaissance, maanaam noppi ga ñu nekkoon, fi mu nekk nii kon dakkal nañu ko. Démb nag jógaat nañ, lancé nañ li nga xam ne moom mooy Front pour la défense de la démocratie et de la République, fas yéene nag jàmmaarloog li nga xam ne mooy nguur gi. Wante it mobilisation bu mag bu ñu gis au niveau de la diaspora ngir nag apporter seen soutien ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom.
Ñu daal di ñëw ci L'Info.
Yéen kaay ñoom dañoo fasal seen xët wu njëkk ki nga xam ne moom mooy El Malick Ndiaye, di ñiital Assemblée nationale bu Sénégal. Moom nag fi mu nekk ni kon diplomatie parlementaire bi daal kon la bëgg daal gën a ñoŋal, soxna Fatima. Maanaam daal li nga xam ne mooy Assemblée nationale moom it ñu jëfandikoo ko mu nekk ab outil diplomatique ci diggante Sénégal ak yeneeni réew. Ñu ne ci loolu sax recruté nag ñu naan Chérif Oumar Diagne, nekk nag diplomate boo xam ne bu mag la, nekk ex ambassadeur bu Sénégal fa nga xam ne moom mooy Tunisie ak sax sa Ghana, nekk ancien directeur de protocole bu ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, ak ñeneen yoo xam ne daal kii di El Malick Ndiaye, soxna Fatima, recruté na leen ak yeneen jéego yoo xam ne daal teg na ko ngir nag li nga xam ne moom mooy dip Assemblée nationale it ñu mën koo jëfandikoo ngir nag gën a doxal li nga xam ne moom mooy diplomatie bu Sénégal, maanaam ay li nga xam ne mooy jëflante Sénégal ak yeneen i réew, soxna Fatima, jaarale ko itam ci Assemblée nationale.
Mu nekk lu am solo, ñu ñëw ci Point Actu.
Ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk Mamadou Lamine Diallo, muy président bu Mouvement Tekki. Ñu ne nag ab ténor la, muy borom kàngam la boo xam ne borom xam-xam la, soxna Fatima. Fi mu nekk nii nag ak noppeem daal moom moo leen jaaxal boobu ba léegi, ba tax nag kon ñu fësal ko. Ñu ne mouvement Tekki bi nga xam ne sax ñu ngi ko lancé woon ci 2007, te nag mu bëggoon en tout cas indi lu bëri ci ay jigéen ak nag ci ay góor, en tout cas ñu gën a daal fës ci li nga xam ne mooy espace public bi, ak nag question yi nga xam ne doon na ko posé li nga xam ne moom mooy état bi. Mu doon lool lu am solo. Wante daal boobu léegi da nga gis ab tekkaaralam moom mi di Mamadou Lamine Diallo ak ñooñam, ba tax nag ñu samp bi lay laaj. Wante dikkaat nañ ci cour d'appel bi nga xam ne dafa ordonné suspension des travaux bu nag benn construction immeuble bu 15 étages boo xam ne kon ñu ngi ko doon tabax foo xam ne sax ab impasse la ci Point E. Fi mu nekk ni kon dakkal nañ boobule yooyu les travaux, soxna Fatima.
Ñu daal di yéeg ci Direct News.
Ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk li nga xam ne mooy assainissement bu secteur de la presse ak nag ki nga xam ne mooy ministre de la communication, liggéey bi nga xam ne mu ngi ko ciy def ngir nag ay média ñu reconnaître leen. Ñu ne ñoom sax booy xool tënku na si loo xam ne daal ñeenti poñ la ngir nag, soxna Fatima, gën a ñoŋal daal li nga xam ne moom mooy secteuru presse bi. Kon ñi nga xam ne ñoo suñu naataango Direct News, loolu la ñu fësal, soxna Fatima.
Mu nekk lu am solo, mën nañ jàll ci beneen yéenekaay.
Beneenu ba yéene kay Le Soleil lay doon. Ñoom nag dañoo dikkaat ci li nga xam ne moom mooy réforme yi ñu bëgg a indi, maanaam ay coppite yi ñu bëgg a indi ci li nga xam ne moom mooy le mouvement navétane, gannaaw bi ko njiitu réew mi sàkko. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy les acteurs, journal Le Soleil dafa dem waxtaan ak ñoom, ku si mel ni Mamadou Ba di ancien président bu ODCAV bu Saint-Louis. Moom nag nee na pour nag ñu daal indi li nga xam ne mooy lu bees, il faut que daal lu màgget li fi nekk dañ ko fiy jëlee. Keneen di Pape Amar Mbodj, di président bu ODCAV bu Mbour, mu ne nag directive yi nga xam ne njiitu réew Bassirou Diomaye Faye joxe na ko, opportunité la nag, opportunité la, ab opportunité la kon pour nag ONCAV, nga xam ne ONCAV du ko mës a négliger, kon dinañ ca bokk. Wante Gilbert Meng di wax ne kon képp koo xam ne rek kon acteur la, dinañu prendre part ci li nga xam ne moom mooy concertation yi pour nag ñu mën a xool, soxna Fatima, ana naka la ñuy gën a defaraate li nga xam ne mooy le milieu navétane.
Ñu daal di yegg ci kaw Tribune.
Yéen kaay ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk mbirum licenciement ak nag armée française, licenciement ya fa am AIBD ak port. Ñu ne nag lu ëpp si 1000 ci ay sénégalais fi mu nekk ni, soxna Fatima, ñàkk nañu seenub liggéey. Dikkaat nañ it ci génnub àdduna xalif bu Daaru Muxti. Wante it nee nañ daal ci accident yi nga xam ne mu ngi am ci yoon bi, ñu ne si 7 fan rek lu toll ci 29 personnes ñàkk nañ seen bakkan.
Ñu daal di ñëw ci Le Quotidien.
Moom sax lañ koy jeexalee. Ñoom nag dañoo dikkaat ba léegi ci coalition opposition bu mag boobu nga xam ne kon 71 parti, soxna Fatima, ñoom ñoo ca nekk. Wante it nag ñu ne Amadou Ba casse le front, maanaam ki la di Amadou Ba nag nekku ca. Ñu ne nag leaderu nouvelle responsabilité daf ne mu bugul allié ak ñoo xam ne kon dañ ko trahir, soxna Fatima. Loolu mooy kon li ñu en tout cas tànnoon ci xëtu njëkku yéenekaay ba suba tey jii.
Mu nekk lu am solo, Cheikh mbokki internet. Donc lii moo gënoon fës li nga xamante ni moom mooy ci bopp yéenekaay yi.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.